Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.
Amérique dafa am dîner de gala bu mag bu fa am ak fashion show boo xam ni waa CSD ñoom ñoo koy organiser. CSD ñoo jël tailleur, styliste yi nga xam ni ñoo ne ci réew mi, bokk na ci Bara Couture, bokk na ci Bamba Partenaire, bokk na ci Bouti Limite ak yeneen i tailleur yoo xam ni ci biir Sénégal la ñu nekk, waaye ak yeneen i ndaanaan yoo xam ni ña nga Amérique ak Gambia, ànd ak ay ndaanaan yu toll nii ki nga xam ni mooy Salam Diallo, bokk na ci Daba Sey, bokk na ci Mary Ndiaye ak waa 5 5 tarkalla tarkalla ak Géwél Mbaye. Ñu fay waajal ay ñaari bés yu doy waar, ñaari bés yu mag ca New York City. Donc ñu ngi ciy woo ñëpp rek, képp kuy doomu Sénégal, kuy doomu Gambie wala doomu Amérique, ñu ngi la ciy woo. Wax naa ni septembre 23 ak septembre 24, ah ñu ngi woo ñëpp rek ngeen ñëw fekk suñu ci. Man Aba maa ngi ci biir. Ah Mama Gassama, maa ngi lay kontaane bu baax, Mama Gassama. Donc di ci woo waa Sén, di ci woo képp kuy Sénégambien wala ngay africain, ñu ngi la ciy woo bu baax a baax a baax. Na ko ñëpp waajal, dana neex, dana metti te dina yàgg. Ayca.
Dund pour l'instant maa ngi dund. Bu kenn waxati bàyyi daa gaañu. Sama yaay sonn na, baas nañu, def nañu lu ne, waaye nag toog leen ba ca kanam. Deewaguma léegi de, ca kanam a kanam a kanam, ànd ak Lonase bëgg xàppi dem ba ca kaw. Waaw kay, beneen bi job mooy, est-ce que xam ngeen ni man ci loterie laa juddu? Mus ngeen a gis nit ku judd ci loterie? Man sama papa jockey la woon, jockey. Sama papa moom fasam danaan daan bërët, moom mu ni bërët ba fi fas wi da koy xaar mu arrivé, mu jàpp ko nii taxaw ak moom. Man bi may juddu sama yaay seetaane arrivé bi, sama yaay ko def bërët, ma judd ci wetam. Maa ni nii fas wi ñiij taxaw. Xanaa xamoon ci yoon man maa waroon nekk ci profilu Lonase, parce que man doomu Lonase laa, dara du ko dindi, parce que Albouri fas yu njëkk ci àdduna mu tudd Albouri. Li ma leen di wax ni c'est l'histoire retiendra. Yow yàgg ngaa seetaan fas non ah du yow moo ci àll taw di ku ma njaay mi naan sooke ancien kii de waaye yaay boy, et comment tu vas, les affaires? Foo yóbbu sama image yi? Boo ko estetee waxal kii deewul, dégg nga? Loolu de na amaale ci image yi, kii deewul, lii lu bees la. Très bien, kon na wër ñu xam ni deewuma, nit ñi may ma jàmm. Ok, di leen wax mujjee naa jàpp 1 milliard 500 francs sénégalais. Papa, li ngay def tooñ la, parce que nit wax nga ni ko du dëgg, dama mënu ma la wax yi ak jaww, xam nga tamit day métti, mais parce que man jàpp li ma gañe laa xam, yow bul xam li ma gañe, parce que ci sutura la, sama téléphone laa ko defee, géwee ko, jàpp li may jàpp ci sutura, mu fay ma ko ci sutura ah.
Ah, kii mooy Froid 2000. Ku ko gisul dégg nga ko. Sunu liggéey mi ngi aajo ci lépp li nga xam ne mooy climatisation, moo xam installation la, maintenance, réparation, remplacement wala électricité. Bépp njàqare bu ngeen mënti am ci seen kër wala ci seen liggéeykaay, Froid 2000 moo ma ci doy. Mun nga jokkoo ak ñun au 77 554 54 49. Nous sommes mobile, fu ngeen mënti ne ñu teew fajal leen seen soxla climatisation. Moo xam installation la, maintenance wala dépannage, amul benn marque bu ñu ci jaaxal. Bu leen nangooti di confier n'importe qui seen climatiseur. Nous sommes une équipe d'experts jeunes, motivés et très dynamique. Froid 2000, téléphone 77 554 54 49. Nous sommes à la cité Djily Mbaye, Dakar. Vous pouvez également nous suivre dans nos différentes plateformes digitales.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.